Hello, hello, hello. And thank you all for taking your time to watch this video. Like I stated above, I want to talk about a few issues today. If you all could remember, I started a show and then it was discontinued because the way that politics in Gambia is going, I mean, it's a tough one. Because if you all could recall, I was at a protest on, I think, Saturday, and there were people who were protesting against police brutality and racism and all of that. And then you had people who were supporting Trump, and they were also at that same protest. And I did not see any fights over there. What I saw was people exchanging ideas, people talking to each other. The person who said he was, actually it was three people who said they're supporting Trump. So the rest of the people had a chat with them and they asked them questions and they answered why they're supporting Trump and all of that. I did not see anybody insult each other. I didn't see any fight over there. But it looks like the way that our politics in Gambia is going, I mean, sometimes you look at the whole thing and you question yourself, is it even worth it? Is it even worth fighting for your people when there is so much intolerance out there? And it is us who fought and we said we wanted a change. We did not want what Jammeh was doing. But the kind of things I see on social media today, I mean, now, it's totally different from what was here. What was here wasn't this bad. When it comes to supporting your politician, your party leader, it was honestly, definitely, it was never this bad. I think it is because, yes, a lot of people, all of you Gambians, fought for this, and we now have this change. I think there are a lot of people who actually never had the opportunity to be part of that fight. So they think now is the ideal time to fight, but the way they're fighting, honestly, is very, very heartbreaking, it's disheartening, and it's sad. I mean, I think we should all be able to have a platform where, or on our own platform, especially now on social media, where we can speak our own mind without having to be insulted or dragged into the gutter. So I said that I will come out today and talk about a few things that I've been seeing on social media. I am on social media always, but it's not, when I'm on social media, it's not like I'm there to look at Facebook or videos or stuff. No, I work there. Because what we do at Fatu Network is to give you all news, but also to provide content on social media. So we provide content for, of course, Google, YouTube, Facebook itself, and AdSense and all of that. So I work online. That's why I'm always online. Sometimes people will call at odd times, thinking I'm up, but my phone is always online. So if you see me online at night, it doesn't mean I'm there sometimes. But it is disheartening seeing, I don't know what is going on, but I actually didn't see any videos. I've decided I don't watch certain videos. It's not even worth my time because I'm not gonna watch something that's gonna get me all, you know, sad and all of that. But I saw there are people out there who they said are insulting or going after other women, going after each other. I think it is very low. And whoever is involved in that, I think they should really stop. Because I see no reason why I should be insulting for a politician who is at the State House with his family, or a minister who is enjoying being minister in the Gambia, driving all these expensive cars, living a good life, and I'm out there fighting for them. I see no reason why I should do that. If we are fighting for anything in our country, it should be the right thing. What we have to do is to fight for the right thing, but it's not to fight for an individual, especially somebody who is not doing it the right way. I think that is very, very low. And I don't think anybody should be engaged in insulting on behalf of anyone, because all those people you are insulting on their behalf, well, they have children, they have brothers, they have sisters, but you would never see those people come out and insult anyone for their family members. So I don't know why anybody would do that for anyone. I know sometimes people just want to ambush because it's, you know, we live in that time now. It's unfortunate many would not believe this, but look how everything is about The number of likes, the number of comments that somebody has, and the number of people that follow them. It's unfortunate, but that's the time that we live in now. So people would do these things in different ways. Others would insult other people so they can be out there. Others would try to make up stories against you that are not true. But this is all because, you know, they want to be noticed, they want to be seen. So we also have to understand that it comes with all of that. It's unfortunate that people will go this low, but that's the times that we live in now, and we have to appreciate it and accept at some point. So I'm gonna be speaking in all the different languages. You know how it is. When you speak Wolof, it's like Mandinko. When you speak Mandinka, it's like Waxal Olof. Because my audience is actually not only in the Gambia. So that's also another issue. If I speak Mandinka, some of the people around, especially in other countries, Senegal, for instance, would say, "Waxal Wolof." And you speak Wolof, I know my Badibunkas also don't speak Wolof a lot, so they always want me to speak Mandinka as well. But I'm going to start in Mandinka and then I'll try to wrap it up also in the local languages. And for those who speak only English, you see, I don't know how we're going to do this. Maybe I would write something later on or I'll talk about it. But m be a fo la alitolu bee ye ali abaraka. M be meŋ fo la jaŋ bii, wo lem kuwolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ Gambia kono bii. Niŋ ntolu Gambiyanolu ɲanta n faŋo jiibee la baake le, ŋa a loŋ ko kuwo doo bi jee, politikoo maŋ jara a la, duŋ politikoo nene te jara la a la. Ŋa a je le moolu be safeeroo ke la Facebook ko haa, moolu le be, musoolu le be ɲoo neŋ kaŋ. Nte de Ala ye a loŋ ne m maŋ a je. Because nte ŋa wo fo juuna le ko nte buka nendiri jiibee. Because nte ŋa wo je meŋ na, m maŋ a loŋ muŋ na n ɲanta taa la feŋ jiibee la faŋ, meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la le, m be meŋ moyi la jee, wo leŋ kumoolu ti mennu te ke la tooɲaa ti, i be faniyaalu le fo la jee, i ye kaŋolu laa ɲoo la, i maŋ moo loŋ, i ye kambaa laa a la. So nte maŋ a loŋ muŋ na n ɲanta taa la ka sii, ka n na time taa ŋa n lamoyi fabrication o la. Because nte la dookuwo siyaata le. So fabrication o m buka wo lamoyi. Bari ŋa a moyi i ko musoolu be ɲoo neŋ na. Bari nte be meŋ fo la, musu wo musu funtita, ite ko i ka i ɲoŋ musoo le neŋ Facebook o kono. Woto ite la kuwo faŋo moolu ɲanta wo le question la. Because jamaa jamaa jaŋ niŋ musoolu be ɲoo neŋ na, i ka meŋ fo, i ko a niŋ kee kaari le ka funti, i ko a niŋ kee kaari le ka i laa, i ko a be teŋ ne, i ko a be teŋ ne. So saayiŋ duŋ niŋ ite mu musoo ti, i ka diŋo wuluu. Anduŋ alitolu moo kiliŋo le, ali ko ali maŋ lafi LGBT la bankoo kaŋ. So niŋ musoolu niŋ musoolu fanaŋ joteta, musoolu ka a fo le niŋ kewolu le ka i laa. So nte maŋ a loŋ fo saayiŋ ko le moolu niŋ musoolu ye i laa baŋ, nte maŋ a loŋ saayiŋ i lafita muŋ ne la. Because moo fanaŋ saayiŋ at least i ɲanta a loŋ na le ite lafita meŋ na, i ka meŋ fo. Because musu wo musu bi jee, ite maŋ ɲaŋ na musu doo neŋ na kee kuwo la. Musu wo musu ye wo ke doroŋ, you are very, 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 very low. Because musoo ka diŋo le wuluu, musoo niŋ kewolu le ka taa. So niŋ wo ka ke, niŋ i ye musoo neŋ, i ka a neŋ kee kuwo la, woto ite ye i faŋo le neŋ. So woto wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n hakkiloo tu la a to le, ŋa a jiibee fanaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ nendiroolu ke kaŋ. I ka ɲiŋ nendiroolu ke jumaa le kaŋ? Because nte de, nte te nendiri ke la politician ye meŋ ye a loŋ ko m maŋ a diŋo je a ye funti a ye a defend, a ye nendiroo ke a ye. Nte nendiri ke la politician ye meŋ ye a loŋ ko a la moo doo maŋ funti, ko niŋ enjoymentoo be jee, itolu le ka a enjoy. Niŋ ite pareeta, niŋ i siita i la bunjaŋolu santo, i ye relax, i ye i la telefonoo muta, i ye i jiibee, nte ŋa ɲiŋ kuwolu loŋ ne. Because nte maŋ ke minister ti, maŋ ke president ti, but I'm a public figure. Moolu ka n kumandi le, n ka a loŋ ne kuwolu ka taama ɲaameŋ Gambia, ŋa a loŋ ne. I bolu be sii la le i la buŋolu kono, niŋ i ye i la enjoymentoo ke, i hakkiloo ye maa doroŋ, i ko m batu ŋa kaari check, ate le ka nendiroo ke n ɲe. I ye call minute 2, i be finding ne, i si a fo haa, because puru i ye i la kuwolu muta, niŋ i ye ne, i ye funti, i ye keloo ke, i ye nendiroo ke. Moo wo moo ka wo ke, i ɲanta sii la le, i ye i faŋo jiibee. Because niŋ wolu ye ite laa nuŋ dulaa to, niŋ i pareeta i funtita faŋ, i ko i be nendiroo ke la, i be i kumandi la le, i ye a fo i ye no, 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 no. Kana soŋ nendiroo la, because nendiroo a maŋ ɲaŋ na duŋ na politikoo kono. Politikoo jaŋ, ntolu be America jaŋ ne, bari debate le mu a ti. Ite ka naa le ko ite be Darboe le, doo ye naa ko ate be Barrow le yaa, ali ye ali la idealu funtindi, ali ye a fo moo wo moo ite la president o niŋ wo siita wo be muŋ ne ke la Gambia ye. Moolu ka politikoo ke wo le ɲaama, bari i te politikoo ke la, ite ye funti, ite ye a bee ke baanendiroo le ti, niŋ moo wo moo ye Barrow la kumoo fo, ite ye funti, ite ye wo neŋ, moo wo moo ye Lawyer Darboe la kumoo fo, ite ye funti, ite ye wo neŋ. Niŋ ite ye wo ke woto, ite la side to feŋ ti jee, project te alitolu bulu, development ideas te alitolu bulu, policy te alitolu bulu, alitolu la kuwo mu meŋ ti doroŋ, wo le mu sonkoo ti. Anduŋ wo duŋ, wo te kuu ke la moo ye. I si diyaamu i ye sonka, moolu be meŋ je la doroŋ, wo leŋ ko, aha, you know. Anduŋ nte fanaŋ ka ɲiŋ fo le waati wo waati. Politician wo politician fanaŋ i siita, moolu be nendiroo ke kaŋ i too la, i la patiyo too la. Woto ite faŋo, problemoo bi jee le. Because niŋ i ye nendiroo ke i too la, i ye nendiroo ke i la patiyo too la, Ite fanaŋ ɲanta funti noo la naŋ ne i ye a fo ko, janniŋ ali be moolu neŋ na, ali moolu engage. Ali niŋ i ye kacaa, niŋ meŋ diyaamuta doroŋ i la dookuwo tandi. Kabiriŋ diyaamoo be siyaariŋ nuŋ n na programoo la kuwo la, moo doo ye n kumandi jaŋ, hakkilimaa baa, a ko n ye Fatou, n ko naam. A ko n ye i be ɲiŋ keloo meŋ na, kana kele ke de. A ko n ye ali ite be meŋ ke la, a ko haa. A ko n ye i la teeri musoo, Fatima, n ko a ye haa. A ko n ye a la dookuwolu wolu bondi. Moolu ka keloo ke wo le ɲaama saayiŋ. Niŋ i ye nte neŋ, i ko n na patiyoo teŋ niŋ teŋ, nte be meŋ bondi la, n na patiyoo la dookuwo, n be wo le bondi la, ŋa wo tandi i la, ŋa tambi. Bari ka sii ka bula ɲoo la ka ɲoo neŋ, nendiroo wo easy ta le. N bee le wo noo. Niŋ nte lafita n na ɲiŋ Facebook o saayiŋ ŋa a toŋ jaŋ, ŋa minister kiliŋ jiibee, ŋa a neŋ fo tiloo ye boyi, ŋa paree ŋa taa. Muŋ ne be bo la jee? You know, moolu bi taa la i ko a ye ɲiŋ maŋ beteyaa, a maŋ lafi i la, i be wo doroŋ ne fo la a ye. You know? So m bee le a noo, moo bee le ye nendiroo noo, bari niŋ i ye a je m buka a ke, kuluuɲaalu le te kiliŋ ti. Tuma doo baata ali ka wo nendiroo ke wo ministalu mennu ye, wo presidentoo meŋ ye, wo politicianoo meŋ ye, wolu ye diŋolu kuluu le. Because nte buka wolu diŋolu je Facebook kono i be moo baa neŋ na. M buka i je, n nene maŋ a je de. Niŋ diŋolu dunta i ka diyaamoo le ke, i ye i la feeyaalu ke teŋ, i ye funti internetoo kono i taa. Woto niŋ moo wo moo be i la politikoo la, it's not a problem. Moo wo moo ye right soto le, meŋ diyaata i ye, i ye a support. Niŋ meŋ lafita i ye Halifa Sallah support, meŋ lafita i ye Mama Kandeh support, meŋ lafita i ye Barrow support, meŋ lafita i ye Bibi Darboe support, meŋ lafita i ye Lawyer Darboe support, wo maŋ ke problem ti. Democracy le ka taama wo ɲaama. Moo wo moo meŋ diyaata i ye, taa i ye taa maarii support. Bari niŋ moolu fanaŋ be supporting na, moolu mennu ye a loŋ ko i ye kuwo je, ite ye meŋ support, niŋ i ye wo la kumoo fo, ite fanaŋ ɲanta wo taa la le in good faith, i ye a loŋ ko wo fanaŋ mu public figure ti. So niŋ i ye wo la kuma jawu fo, ite ɲanta meŋ fo la, i ye wo kumandi, i si a fo a ye, muŋ ne ite ye muŋ ne, i ye ɲiŋ ne fo de, i ye ɲiŋ ne fo de, i ye a miira i ye muŋ ne soto meŋ ye a loŋ ko a be otherwise prove la, ka a tandi ko i ka meŋ fo aniŋ ɲiŋ te kiliŋ ti. Wo si a la dookuwo tandi i la, wo si a fo i ye, i maŋ a loŋ ɲiŋ meeting baa meŋ keta Africa bee, n foloo le wo naati. I ye funti i ye duŋ Facebook, i ye safeeroo ke, i ye a fo, he, ɲiŋ minister kaari de meŋ bi jaŋ, a ye dookuu siifaa ke Gambia ye. Biriŋ minister to duniyaa bee benta, i ye idea doo le soto nuŋ, ate le ye ɲiŋ idea ɲiŋ naati. I ka keloo ke wo le ɲaama, i ye politikoo ke wo le ɲaama. Niŋ ŋa wo ke, n na politikoo si seneyaa. Bari niŋ n na politikoo continue ta teŋ, wo te moo winindi la de. Ka a fo nte le ŋa nendiroo noo, moolu be ɲoo gaaruwaale la, wolu ŋa lamoyi mitiŋo doolu la, ŋa miira, NPP moolu la mitiŋo doo leŋ. I taata nuŋ jee, moo bee niŋ i la agenda. Niŋ moo wo moo taata faŋ i be diyaamu la faŋ, i ye i faŋo la side jiibee faŋ, i ye i faŋo promote jee, i ye i faŋo fo foloo. I mean, na problem is that we have a long, long way to go. So nte wo le naŋ siita ŋa a jiibee Gambia politikoo faŋo fo a jarita le. Nte wo de waati wo waati niŋ ŋa feel like speaking, I will come out here ŋa diyaamu. But to have a daily program wala weekly program faŋ, wo le naŋ ŋa miira la faŋ ko maybe a be n na time o taa la le. Ŋa a je le moolu be ɲininkaa kaŋ muŋ ne keta fo i ye stop le. Wo ye n jelendi le, because moo te nte stop noo la, Ala doroŋ, Ala subhanahu wa taala. Aniŋ tuma doo baato n na dindiŋolu n si malu wolu la jee wala n baamaa. Niŋ a maŋ ke wolu ti, moo buka nte deyindi noo, n ɲanta meŋ fo la, n be wo fo la le. As long as n be n niyo jii la, n be a seli la, n be wo fo la le, moo te wo baayindi noo la. Bari nte moo fanaŋ na, moo fanaŋ te kuma fo la n ɲe ka a fo n ɲe taa fo. Niŋ meŋ be a fo la, i be i la Facebook le yele la, i ye taa fo jee. Because niŋ nte pareeta n ka n taa fo, duŋ ɲaadaa le ka tara jee, n na voice le ka tara jee. So niŋ consequence bi naa, if there are any issues, nte le ka a taa n faŋo ye. So wo le naŋ n buka moo la message naati. So, ŋa a je le Gambia ɲiŋ waatoo ɲiŋ LGBT issue be siyaariŋ jee, moo bee be a fo la ko, i ko i ka naa musoolu niŋ kewolu le la kuwo fo, puru i si tara kaŋ noo ɲoo kaŋ, musoo niŋ kewolu ye funti, bari n ɲanta kuu kiliŋ ne loŋ na. Ŋa a je le janniŋ n be n na diyaamoo baŋ na faŋ, moo doo le taata Facebook o to, n na page o to, a ka a fo n ɲe ŋa a loŋ ne i ka i support le. Duniyaa saayiŋ a futata dulaa le to meŋ ye a loŋ ko ntolu bee, we are going to have conversations mennu ye a loŋ ko they're going to be very uncomfortable. Very uncomfortable conversations. Because meŋ keta, duniyaa falinta le. Wo maŋ tara nte bulu, wo maŋ tara ite bulu, niŋ ntolu bee saɲita nuŋ, n be kuwolu ke la le a ka ke nuŋ ɲaameŋ. Bari nte laata le ko, ɲiŋ LGBT kuwo, musoo niŋ musu meŋ ka funti, wala kewo niŋ kee meŋ ka funti, a meeta le, a maŋ ke saayiŋ kuu ti. Bari a keta le ko saayiŋ neŋ a kuwo funtita. Bari niŋ a kuwo funtita, nte mu misilimoo le ti, nte ŋa misilimeyaa le loŋ. Bari kuu kiliŋ ŋa wo loŋ ne, daamanta maŋ musoo niŋ kewo je, kewo niŋ kewo je, i ye duŋ jaamaŋo kono i ko itolu ka taa futuwo la. Woto nte maŋ taa wo issue soto la wo la. Muŋ ne ye a tinna n te issue soto la a la, because moo wo moo i be i la suwo le kono. Kewolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i futuuta, diŋolu be i bulu, i niŋ kewolu ka funti le. Ntolu bee ŋa wo loŋ ne. Kewolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i niŋ i diŋolu, bari i niŋ kambandiŋolu be i bulu le, kewolu mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le ka funti.
Biriŋ Africa daa wo daa a bi jee le, ntolu sonta, ntolu maŋ soŋ, bari reality leŋ. So wo naŋ ko ŋa ɲiŋ kumoo fo, because kuwolu doolu bi jee, wolu mu reality le ti, i be keeriŋ ne. So n ka a kata le duŋ ŋa i maabo, ŋa pretend ko i maŋ soto faŋ. Kabiriŋ wo tumoo Yaya Jammeh bi jaŋ, niŋ ŋa a fo ko moolu ka faa Gambia le, moo jamaa ka funti le ka a fo wo maŋ ke tooɲaa ti, i buka moo faa jee. So woto niŋ n funtita fanaŋ ko kewolu niŋ kewolu ka funti le, moo jamaalu i ka tara ɲoo bulu le, moo jamaalu ka funti le, i ye a fo wo te Gambia. Bari nte lafita meŋ fo la le, a be Gambia le. A be Gambia le, anduŋ a te baŋ na Gambia. Anduŋ nte ɲiŋ LGBT issue, ŋa a kuwo ɲininkaa baake le, ŋa a kuwo study baake le, fo i ye a loŋ ko fo Washington, n taata jee le n nii siita, puru ŋa a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Ŋa i ɲininkaa le, n ko i ye ɲiŋ kuwo duŋ, ɲiŋ ka ke ɲaadii le? I ye a fo n ye ko, itolu doolu bi jee, i wuluuta wo le ɲaama. I ko itolu wuluuta le, i wuluuta ɲaameŋ wo leŋ ko itolu niŋ musoo buka taa noo, itolu niŋ kewo le ka taa noo. Ŋa kuwo miira, hani niŋ n be tooɲaa fo la le, hani nte meŋ faŋo be siiriŋ jaŋ, hani saayiŋ, nte faŋo maŋ a understand noo. Bari duniyaa fanaŋ, ŋa meŋ fo n ko ŋa ɲoo la ɲantoo dii a la. Ŋa moo wo moo tu jee a la life, a be a live la ɲaameŋ, a ye a live wo ɲaama. Again, n ko, because ŋa a loŋ this issue is a very sensitive issue. Anduŋ n maŋ tara a fo kaŋ ko mansakundaa ye mu kee niŋ kee bula, i ye taa futuwo la, n maŋ wo fo. Anduŋ nte mu misilimoo le ti, n maŋ lafi ŋa wo je kee niŋ kee ye ɲoo buloo muta Gambia kono i ye taa futuu sitoo la, n maŋ wo fo. Bari n ko le ko, moolu mennu ye a loŋ ko i be i la buŋo le kono, wala musoolu le be i bulu, i niŋ kewolu doolu be funti la on the side, i maŋ a fo moo ye. I maŋ moo bula a kono. I maŋ tara mbeedoo kono i be ɲoo sumbu la. Woto ɲiŋ maŋ ke issue ti ntolu ye. Ŋa a je le a diyaamoo be siyaariŋ, doolu be kamfaariŋ fo i lafita i faŋo faa la. N ka a diyaamoo je le, niŋ i ye a fo daa wo daa kewo doolu bi jee, mennu ko itolu straight ta le, i niŋ LGBT issue fo i ka kamfaa le fo i ka lafi i faŋ faa la. Nte maŋ wo le understand noo. Because unless and until ite la mind, sometimes a ka sii le a ka taa kewo kaŋ baŋ fo i niŋ kewo ye funti. Is that what it is? Because niŋ wo nte, nte ka a fo le ko n baloo maŋ taa. Ite ye baloo le samba. You know, nduŋ i maŋ taa a ke marsewo fanaŋ kono. I maŋ taa loo moolu ɲaato, i ye taa futuu sitoo ke fenkoolu kono, coocoolu kono, wala jumoolu kono. So niŋ ite be ɲiŋ ke la, i ye a ke i la buŋo le kono. Ite la buŋ kono meŋ ka ke jee, nte la muŋ to handle? Nte la muŋ ne haaji be meŋ ka ke moolu la buŋolu kono? Fo i ko le niŋ a be ke la Gambia, i be taa moolu le kaŋ baŋ, i ka bundaalu yele i kaŋ baŋ. Ali ŋa kuwo domaŋ domaŋ, ŋa taa niŋ hakkiloo la. Ŋa a loŋ ko kuwolu le be Gambia mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta solve la, mennu gena warata ɲiŋ kuwo ti. Constitution o kono, nte ŋa draft constitution o je, bari nte maŋ a je jee i ye a safee jee ko kewo niŋ kewo ye futuu Gambia. Doolu ko i maŋ a seneyandi ko le two adults. Doolu ko i ye two adults le ki jee, ko i ɲanta a seneyandi la le ka a fo ko two, man aniŋ woman. I ye wo le fo. Bari nte maŋ a miira, nte maŋ Gambia je a ye taa stage o to meŋ ye a loŋ ko kee fula be ɲoo muta la le, i ye taa futuwo la jaamaŋo to. Nte maŋ wo Gambia je foloo. Bari niŋ moolu naata minnu ye a loŋ ko i naata foreign embassy ɲolu le to, anduŋ itolu mu LGBT moolu le ti, and they work for these foreign embassies, m be muŋ ne noo la jee? I maŋ tara m bee doo kaŋ i ka kuu ke, because moo wo moo ka naa, i ka i diyaamundi le ɲiŋ bankoo mu misilima bankoo le ti. Meŋ ka ke bankoo kaŋ aniŋ meŋ te bankoo kaŋ, i ka wo bee fo i ye ne, meŋ ka allow jee aniŋ meŋ te allow. Woto ali ŋa n faŋo dahandi, ŋa relax, ŋa kuwolu kacaa minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta, wolu le important n na bankoo la kuwo la. N na election o niŋ i ye a jiibee next year leŋ. So ntolu, we have more pressing issues to talk about. We have more important issues to talk about. As long as ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko they engage in LGBT issues, they are not out there doing it in our face. Aniŋ fanaŋ they are not out in the mosque getting married like right now. Why are we so worried? Fo i ye a loŋ ko people are coming out, cursing people out and calling them names and all kind of things. You know, i ko le, tubaaboolu ko le, live and let live. Moo be meŋ na a la buŋo kono, a la buŋo kono leŋ, a la haajoo lem. Ite be meŋ na, ite ye i taa ke, meŋ be i niŋ Ala teema i ye wo ke. Ate maarii ye a niŋ Ala teemoo bula. Ala ye meŋ fo ate ye, niŋ ate maŋ wo ke, i ye a loŋ wo be ate niŋ Ala le teema. Bari n kana loo ŋa a fo m be wo fanaŋ scrutinize la moolu, ite ye jumaa le loŋ, meŋ ye a loŋ wo le mu LGBT ti, a funtita moolu kono a ye futuwo ke? Alitolu ye jumaa le loŋ? Niŋ ali ye moo loŋ, ali a fo n ye, nte maŋ moo loŋ. Bari nte de, I am very tolerant towards moo wo moo lafita live la ɲaameŋ. Meŋ lafita ke la LGBT ti, as long as i maŋ naa futuu jaamaŋo kono, n na suwo kono, i ye invite jee ŋa taa kee fula la hewo to, i la haajoo lem. So bari ŋa a miira le ko every human being deserve a la right to be who they want to be. Moo wo moo, every human being, ntolu bee ŋa right soto le, i lafita ke la meŋ ti i ye ke a ti, i lafita meŋ fo la i ye a fo. Niŋ n ko democracy, moo bee ye i la mind speak. Yes, moolu fanaŋ doolu fanaŋ ye right soto, i lafita ke la meŋ ti i ye ke wo ti.
Wo maŋ ke problem ti. So I think, m maŋ a fo again, m maŋ a fo ko kee niŋ kee taa ye futuu, anduŋ ŋa a loŋ ne ko wo maŋ tara naa la Gambia, nte maŋ wo je, wo ye naa Gambia. Bari n ko le ɲiŋ a maŋ ke issue ti meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta sii la m be kumboo la meŋ na. A maŋ ke wo ti, because issue be ntolu bulu le, mennu ye a loŋ wolu le saŋarata ɲiŋ ti. So woto, ali ŋa issue lu discuss, feŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ jara la ŋa i tu jee, niŋ moo naata a ko nte wuluuta teŋ ne. Nte moo jelu le ye a fo n ye, because biriŋ i niŋ Yaya Jammeh wulita nuŋ, a ka a ke lipa le, a be moolu buutee la, a ko wolu mu LGBT le ti, a be lipa la, a be kuwolu ke la, n niŋ doolu kacaata le, mennu ye a loŋ Gambianoolu le mu i ti. Bari i ye meŋ fo n ye wo leŋ ko, ntolu ŋa a kata le fo n bataata, a ye n balafaa. Kewo diyaamuta n ye n niŋ Ala niŋ kiilaa teema. A ko n ye Fatou, a ko n ye Gambianoo, a ko n ye nte faŋo ka sii le fo n ka kumboo. N ko a ye muŋ na? A ko n ye ko ŋa a kata le n bataata, n niŋ musoo buka funti noo. A ko n ye n ka sii le n ka kumboo nte faŋo suutoo. So woto wo mu meŋ ti, n si a fo ko ali ŋa kacaa, ŋa ɲoo maakoyi. Bari ka funti ka nendiroo lafaa kaŋ, wo te feŋ samba la, nduŋ wo te a bondi la Gambia because i bi jee le. Bari nte ko le baawo i maŋ futuu siti ke foloo, ali ŋa n na haajoo topatoo. So kon, liñ doon wax rek mooy si affaire LGBT bi nga xam ne mu ngi nekk wax mooy gays and lesbians yi. Et nit yëpp ñu ngi jooy, ku nekk a ngi wax, and we're making a lot of noise about it. Man dama ne, I don't think ne lii is even an issue boo xam ne Gambia war nañoo toog fii léegi di ko wax. Su ñuy defar constitution kay, ñu ne ku nekk war naa am right to lu mu bugg a nekk. I don't think that is a problem. Yow, as long as yow you are straight, yow nekkuloo di dem, amuloo benn relationship ak kenn koo xam ne beneen góor la, nit ki lu muy live life am, mënuloo dëkk sa néeg nga bugg a wax beneen nit ki tamit néegam bi ni mu koy dëkkee. Te again, man waxuma kenn ne dañ ko war a daganal si dëkk bi wala dañ war a bàyyi ñaari góor ñu dem si jumaa bi sëy. Man dama gëm ne loolu du musa am Gambia. Waaye li ma wax mooy nit ku nekk li mu bugg a nekk, nañ leen ko ko may rek ñu bàyyi ko. Su fekkee ne mun ngaa waxal boromam, waxal ko, nga seet ni nga ko cee génneyee. Waaye toog nga wax ne yow ni nga mel la ñëpp war a mel, kenn mënut a contrôle loolu. Te àddina bi fi mu tollu léegi, wax naa ko, suñ àddina bi léegi ñun si jamono yi ñu dëkk nii, it's just strange. Man suma boppa find out now what is this LGBT whole thing about. Man, I took a trip and I went to Washington. I met with the Human Rights Campaign folks. Meeting naa ak ñoom, I spoke at their event. You know, I met with them, we discussed these issues. I asked them, lan moo tax lii? They told me ne some of them are born like that. Ñu ne noonu la gaa yi juddoo. And then I spoke to a Gambian boo xam ne, you know, he told me clearly, mu ne, "Fatou, this is not a life that I want. But I did everything I can, but I cannot be with a woman. Man góor laa bugga, and that's what I do." You know, it's unfortunate, but we also need to know ne ñii nii, some of them are in Gambia. When they get sick, they cannot get treatment just because of what the people think about them. Ñeena yu bari, even ID card, for them to have ID cards, they cannot go and apply. This is because of what people think about them. Ñu ne the moment they go out, lu mu dee nekk rek, suñu waxee benn nit, kooku dina ko wax keneen, kooku wax ko keneen, kooku wax ko keneen. Before gaa yi génn foofu, ñëpp xam nañ ko, ñëpp daw ñu wax ak ñoom di leen saaga. So loolu moo nekk problème bi. So I think suñ ne leen gaa yi seen right ñu am ko, as long as ñëwuñ di sëy daal, nañ leen tolerant tuuti, because democracy tamit dafa méttee dunda. Yow doo wax ne li nga bugga rek loolu mooy am, lu keneen ki bugga loolu du mun a am. So bu loolu weesoo tamit, suma affaire show bi ñu ko doon laajte tamit ne ndax du am. Show bi léegi nii man maa ko bàyyi, comme li ma wax, politique Gambie fu mu jëm dafa garaaw. Fi nga xam ne foofu la jubal dafa garaaw, because politique bi now is about saagante ndey, jigéen bi kii kii caga la, kii kii laa génnal, kële kii laa génnal, kii kii la tëddal, kële kan la tëddal. Loolu rek mooy ñun suñ politique. Te nag wax dëgg neex Yàlla, suñ ne bëgguñu fi LGBT, te kii jigéen la, xanaa kay góor la wala génnal. Waaye léegi su dee da ngeen bugg a jigéen ñi génnaa jigéen bi ko, li ma jaaxal, dangaa gis jigéen génna di xas moroomi jigéenam, di ko wax ne danga tëdda. Léegi su kooku tëddul, kon lan la war a def? Moom laa munta xam. Te su fekkee ne jigéen la, léegi lan ngeen bugg a ñooñu def? Loolu nag dafa nekk ko loo xam ne ku koy xasee nit, yow danga war a rus sax. Danga war a rus, because jigéen bu dem ba jur doomam, yow ñu jur la, ñu indi la ci àddina, yow xam nga process boobu nu mu demee, nga bugg a toog di ko xasee sa beneen moroomi jigéen. Foog naa ne loolu jigéen bu nekk war na koo rus. Soo kon lu ñuy wax, nañ leen wax loo xam ne mooy li am sense. Suñuy xuloo suñ politique yi, politiciens yi nga xam ne ñoom ngeen di saagal, ñu ngi toog seen biir néeg yi. Su gaa yi toogee seen chef yi toogal leen, jox leen ñu lekk ba suur, seen lu nekk a ngi correct, seen doom yaa ngi si jàmma, seen poos yaa ngi fees, seen bank account yaa nga fees. Su gaa yi toogee ba noppale ku ne ana suma, xaaral ma seet suma nit ki, moom def ma dee saagal. Ñu ekkati téléphone bi, "Hello, naka nga def, yaa ngi fine?" Nga ñu ne la keroog sa wax nañ ma sa saaga bi nga, yow try nga de, yow kay moom, yow danga ma bugga, yow, that is how you want to live your life. Man lu tax mënumaa dem ak some of these politicians ak some of the, because liñ bugga man duma ko defal kenn. Man li maa def dama ko def at my own volition. Li maa wax dama ko wax because maa ko bugga wax, waaye man kenn duma def xaj bu ndaw.
Toog rek ne ma dawal boobu. Loolu man duma ko defal kenn. Lu ma binda maa ko binda. Li ma celebrate suma friend bi Fatima, man maa ko bugg a def, mu nekk suma xarit, ma kontaan ci moom. Lu mu def ma share ko, li mu def ma binda ko, parce que fiñ jaar dafa sori, te man xam naa ñun ñaar suñu struggle ni mu demee ba léegi moom fi mu nekk. Saa yu nekk su ma ko xalaatee dama dee kontaan, ma so proud of her, ba nga xam ne lu mu def rek dama ko dee bugg a share, because man xam naa fuñ jaar ak naka la fa taajoo woon. So loolu moo tax léegi su fekkee ne jigéen bu toog di xas moroomi jigéenam just because of mu pare politicien bi ne ko waate, politicien boobu tegu la fen, because ku la teg fen dafa bugg a fi mu nekk nga nekk fa, wala nga jege fa, wala mu def sa life mu better. But what are they doing pour yow sa life? Yow dëkk bi nga xam ne moo nekk foofu noonu Gambia, what is in Gambia? Ba tey we are complaining about suñ hospitals yi niñ mel, yéen gis ngeen ko medical. Moo tax benn tubaab laa gis Twitter. I think someone tweeted about this LGBT issue and somebody said on Twitter ne, "Gambia, are you serious?" Mu ne, "This is what you all are talking about when your hospitals are like ill-equipped?" Mu ne, "You don't have good roads ak yooyu." So this person was talking about Gambia should have more important issues to talk about léegi nii than crying over something loo xam ne is actually not even kenn gisut kenn saya kenn, xam nga. So I think it's very important ñu door di seet issues yi nii and we talk about them. And leena li nga xam ne tamit is important ñuy admit. Démb I saw a video by Ahmed Jite. I was scrolling on Facebook and then the video came up and I listened. I actually watched, I think some maybe 4 or 5 minutes. I watched Ahmed Jite and there's something that he said. Support na Barrow. We all know he's supporting Barrow, but he admitted, he said, yes, there are corruption allegations in this government. We know it. But we know that there are people ñoo xam ne they don't want to support President Barrow, or they don't want to work with him and make him successful. They want to make him fail. He said that. And at least he's admitting that some of these issues that people are talking about are true. And this is exactly what I'm talking about. You can support somebody all you want. Waaye if there is something loo xam ne is there and it's a concern for everyone, those issues are important pour wax ko, because there's nobody without faults. Amut. Waaye lenn li ma jaaxal woon si loolu rek mooy, man, I wouldn't see anybody si suma liggéey, man, I'm doing a job, yow nga try pour fail loo ma man, yow yaa ngi def loo xam ne man I know ne it's not right, and then man ma bàyyi la foofu. Man, I don't understand that. So man, that's the part that I think ne Barrow leadership am bi nekku, he does not have leadership skills. Man loolu laa foog, because man dama foog ne if there is anybody boo xam ne yow yaa jiite, you know, yow la affaire bi, yow la lu nit ñi wax, yow la ñuy wax. So you should be able to find out ñan, who are these people ñoo xam ne they're making this government, they're putting this government at a standstill. You should be able to find those people ñoo xam ne they're making your government fail. You should be able to find those people ñi nga xam ne they're involved in corruption. You should be able to weed them out. You should be able to remove them. Nga génnee leen, because soo toogee nga toog nga bàyyi nit yi nii nekk fa, what is that is doing? Loolu is yow, yow la. Because at the end of the day, su election jotee, dañoo wax ne yow mënuloo def, mënuloo clean sa own house. And if you cannot clean your own house, man, I see no reason lan moo tax ñu war la faa mun a bàyyi ba beneen time. Lu bari nit ñi nga xam ne wax naa ak ñoom, liñ dee wax mooy President Barrow government bi, dañ leen dee wax ne leen ne President Barrow léegi-léegi nii lii du government am, lii coalition la, da ngeen koy jàppale, ngeen votal ko. Den moom su paree dina ñëw, su ñëwee then time boobu su toogee, it will be different. I do not believe in that. Man, I believe ne for that change to come, for me to trust ne President Barrow will make a difference in 2021, su fekkee ne win na, I want to see that right now. I want to see him take charge. I want to see him take control of government am bi fu mu nekk noonu, mu jël charge, mu taxaw, mu wax ne man ku fi sàcca dama laa génnee. Dañoo dem ñu investigate ko. If there is anything loo xam ne gis nañ ko te ci yow la jógee, da ngay dem. Su defee loolu, I think then Gambians would start to have confidence in him. But you cannot tell us ne, you know, we will talk about all this corruption and all these other issues, but vote me in again for the second time. When you do, that is when we will fight this. I would not trust that. Man duma gom loolu. Duma gom loolu, because ñii biñ toogee ba tey, kan lañ jàppa si corruption? Waaye the good thing is the moment that those times, mooy si time yi weeri koor bi, when we started talking about those issues, something positive came out of it. At least we were able to have the permanent secretary for finance to come out and speak to people. And Dr. Samateh also went out there at the National Assembly and he spoke out. So those are good. So loolu moo tax these are some of the conversations that we should be having. Because the moment ñuy wax yi, what will happen mooy da ngay gis ne ñoom seen boppa dinañ jóg, ñu gis lu nit ñi di wax, ñu génn ñu ñëw.
And I always say to government officials when I talk to them, li ma leen dee wax ne su ngeen toogee as cabinet, jéema leen a mun a understand ne tamit foog nit ñi criticize leen. Everybody, foog nit yi criticize leen, because mënuloo nekk cabinet, nga nekk suñ minister wala nga nekk suñ président, nga ne nobody should say something about anything about you. If you don't want anything said about you, vacate. Bàyyil fi nga nekk. Yéen ñëpp fi ngeen nekkoon, fi ngeen nekk, kenn du leen daan wax. Talking about you doesn't mean we hate you. I talk about this all the time and people don't, you know, sometimes nit ñi dañoo ne waxal li ngay wax nga romba, duñ mën a change lii. But man, I still believe lu tax Mustapha Njie dee wax mooy Gambia dafa dem diakuya. I believe that. And this is why I have respect for Buwa Saidy. I don't know him. Musuma ko gis sax. But then he made a statement boo xam ne daf ma laal. When he went to the National Assembly, he said something. He said, "I want you all to trust us. I want you to believe ne there are people in this government ñoo xam ne they are good people." He said that, and I believe him. There are people ñoo xam ne foofu, they are good people. But the reason why we're having this conversation until now mooy because tamit they do not communicate. And some of the things that we're seeing, there are things yoo xam ne ñu ngi koy defee noonu, like nobody cares and like nobody is watching. So xëy na loolu moo dee tax nit ñi dee frustrate, ñu génn si ñu wax. Loolu rek moo dee tax, waaye we all have a stake in how our country is run. So I think it is very important for all of us to speak up. Loolu important na. Bu kenn toog nga foog ne déedéet, su ma waxee lii at lii at lii, bu leen si seet loolu, just speak your mind, because loolu lañ xeex. Te liñ am nii, léegi-léegi ma gis nit ñi binda ne Président Barrow moo ñu ko jox. President Barrow did not give this to us. Yéen ak ñun, ñun ñëpp, ñun ñoo ko xeex. Ñun dañ xeex pour Président Barrow sax mun a ñëw, because time boobu dictatorship moo fa am, ni kon moom du ñëw. So ñun dañ xeex ñu teg Président Barrow, ñun Gambien yi, man, yéen, moom ci boppam votal na boppam. So ñun ñëpp dañ vote pour ñu teg ko foofu. So we should have every right to speak about the president. We should have every, we have, du ma sax should, we have every right, you know, to say what we feel about our government. Xoolal recently what is happening in America. Ku nekk mu ngi wax, stuff are happening, nit ñaa ngi criticize Trump. Sometimes I sit here and look at some of the things that Trump go through. Ma ne, if this is in Gambia, what will happen? Because to the Gambian moom kum adoo doo ko criticize. Man, yes, I have messages. Oh, kii def la saaga, block ko, kii def la lii. I said no. Am na ñoo xam ne I don't really have to, because people should speak their mind. But ñu may block mooy ñoo xam ne they don't even know me. Nga ñëw nga dégg dara si biti rek, nga ñëw nga judge ma te you don't even know me. I think we should be able to, su fekkee ne nekkul public official, téyewu ma seen xaalis si dëkka, aw ma benn office. Xam nga, so dëgg la, public figures ñu ni tamit di ngeen ñu def noonu, but at least it's always very, very good always pour nit ki tamit li ngay criticize, comme ni ma koy waxee, sooy wax ne corruption ñu dañ jël, always man damay wax alleged corruption, because ñu ngi allege ne corruption mu ngi am, gisuñ ko. Ñu ñëw wax ne si procurement yi la, nga laajte kayit yi doo ko gis. Waaye we all know clearly ne lu ñuy gis nii normalut, waaye gisuñ benn kayit wala benn lifin bu gaay bind tamit ñu gis fa dara. We're looking out for it. Suñ ko gisee rek, we'll come out here and expose it. So I think it is on every Gambian for us to speak our mind, no matter lan la la kenn fokk, no matter luñ lay wax ne waaw, su ngeen waxee, su ngeen nekkee si business government bi dañ leen di xeex. It is not a problem. Yàlla, nit ku nekk li ngay am, soo ko gomee, fii la ko Yàlla bind, fii bind na ko ba pare, dara mënu koo génnee. Président Adama Barrow, bés boobu mu jóg ñëw, ñu ma ne kii kan la, ñu ne kii mooy Adama Barrow. Yéen tamit, kan mooy xalaat sax ne moom Adama Barrow bi mu fa nekkee, fan la musa xalaat ne dina toog ba mu nekk président? Because Yàlla moo ko tudda. So man loolu moo tax ma ne nit ku nekk li ngay def dëggu ci nga def ko, because Yàlla lu mu la waxal fii, loolu benn nit mënu koo jël si sa loxo. Youssou Ndour woy na ko, mu ne saa yoo ragalee nga ne su ma woccee damay torox, Yàlla daf lay bàyyi mu toog seetaan la ne man suma jaam ji gëmuma. Soo loolu la, buñ ci seet dara, li ñuy def nañ leen ko def, ñu xam ne what we are doing is for country. There are a lot of people ñoo xam ne the silent majority, they are not speaking. Ñoo ñu ngi toog, ñu ngi noppi. But do you know how many times the moment ñu génn on air, these people call, ñu wax ñu what they feel, what they think, and how happy they are that somebody is out there raising these issues? There are people out there ñu dee wax loolu. There are others nag, boo ñëwee nga toog nga defend Barrow, nga support ko, wax ju neex, dinañ la wax dara si Facebook bi foofu. But then underneath, what they do is also different. They would come ñu wax ne ñun kii gëmuñ ko. And another thing that I've seen, politicians yi bari nañ Gambia. We have a whole lot of different political parties. Am na ñoo xam ne Halifa lañ bugg a mu toog, because ñoom ñu ne to them, and I see people, I actually, people call me to say that. Ñu may laaj, what are we going to do? Lan ngeen foog ne moom la ñu mën a def pour Halifa toog?
Because to them, ñu ne Halifa moo mun a yóbbu Gambia. So nga am UDP, ñiy wax ne ñoom ñooy toog, they are already government in waiting, ñu ngi brand seen boppa noonu. You talk to people ñoo xam ne ñooy support Barrow, they will tell you. Even today I spoke to a few ñoo xam ne ñooy support Barrow, they will tell you ne 110% Barrow mooy toogaat. I was listening to Maimuna Ceesay, benn audio bi ñëw si man, mu ngi wax ne they're going to have 75% of the votes. Soo ne ku nekk mu ngi éenee bosam, boppam pour moom mu win. Waaye man de li may wax mooy man pour suma carte kenn am ko, danga am pour convince ma ne corruption, you are going to get rid of it. Ne tamit di nga nekk leader, you'll be able to step up, nga jël charge. This is what I want to see. Man ku ma woon loolu nag, you know, you get my vote. Suma vote bi dinaa la ko jox, because man dama am suma carte, man maa ngi ko fankanta téye ko. Even though xam naa ne dañuy def beneen voter registration, waaye suñ koy def dangay dem rek ñu defalaatal la sa bos. Te maa ngi encourage nit ñi yëpp ñu jël ko. Loolu, that is where we speak. Foofu is where our voices should be heard. Waaye du ñëw nga toog Facebook di saagante, loolu amul benn njëriñ. Li gën a important, keroog si protest bi ma fa demee Lake Mary fii, li ñu doon wax gars yi mooy just make sure ne ngeen am seen carte yi, ngeen vote. Noonu la ñuy xeexee. Nu ñuy xeexee rek mooy sa vote, dangaa téye sa voters card. Bu fekkee ne yow Barrow li muy def doyu la, nga kick ko out. Bu fekkee ne Lawyer Darboe li muy def doyu la, bu ko votal. Bu dee Halifa nga foog ne moom moo la doy, votal ko. Bu dee Mama Kandeh nga foog ne moo la doy, indi ko. Ñun si suñ loxo la nekka. Ñun ñoo mun a teg nit. Yaya Jammeh kana ko fi génnee? Yaya Jammeh kana ko ëpp xaalis? Waxuma leen Gambie rek, waaye Afrique ñaata nit? Waaye bu nit ñi paree dañ ko jël génnee ko fii. Soo politique yi toog, moo tax keroog ma teg woy Youssou Ndour boobu mu ne ku fi xaalis tax a jóg doo fi toog. Ñun duñ xeex, duñ xuloo, suñu carte la ñuy jël xañ la ko. Soo loolu mooy wax bi, suñu carte la ñuy jël. So politicians yi, it is important ñoom itamit fu mu nekk nii ñu door seen sensitization si, di sensitize Gambien yi, di wax ak nit ñi ñoom lan la ñuy indi, ñu bàyyi xeex bi. Ñoom i neen, ñoom seen politique si biir di nga gis xeex. Seen formation yi, kanay support kan, parti bu nekk, ku nekk bëgg nga faa nekk leader. Waaye keneen koo gis ku nekk ci biti, su kooku waxee nga ne déedéet, dafa bëgg a place, dafa bëgg a jiitu. Te fekk yéen li ngeen di xeex guddi suba bëccëg ngoon yëpp xeex la pour ngeen jiitu. So loolu mooy problème yi Afrique. Loolu mooy ñun ñëpp foog ñu déggu wante. We have to be honest with each other. That is the problem that we have in our country. Problem is we are never honest to each other. We are not honest to each other. Yow dangaa gis loo xam ne sax is wrong, yow you want to make it look like it's okay just because of the relationship with that person. Bëgguloo kooku mere la, wala dafa am loo bugga ci loxoom. Soo buggee dara ci loxo nit, dangay dem nga wax loo xam ne nekkut, wala nga dem dugga ci yoo xam ne yow sa boppa óor na la ne amut, wala nga gis wrong, nga jël sa kanam gi nga toon ko fële just because you don't want to speak. Foog nga ne soo speakee li nga war a am yow doo ko am. Wax naa leen benn contract ma waroon a am, yàgg na, time Yaya Jammeh, I think it was 1.5 million. Ma dem ba ñu waxtaan, ñu seal yépp, ñu ne ma suba nga ñëw nga sign ko. Ma dem génnee suma suit bi teg ko ba pare pour suba si ma jóg ma dem sign contract bi, because fekk wax nañ yépp ba everything jeex na, sign rek a am. Toog naa MD bi, toog naa office bi, wax naa ak ñépp. Ma dem ñibbi si kër gi rek, génnee suma yére di pare, si guddi si ñu oo ma téléphone. May leen aha, ñu ne ma contract bi dañ ko cancel. Ma oo benn kilifa Gambia, ma ne ko man de dama waroon a dem sign benn contract 1.5 million. Time boobu, time Yaya Jammeh, time Fatou Show. Ma ne ko dañ ma oo téléphone, ñu ne ma dañ ko cancel. Mu ne ma Fatou, ma ne ko ah, mu ne ma du sa wërsëg. Mu ne ma lu nekkul sa wërsëg doo ko mun a am. Soo nañ leen gëm Yàlla, because man dama foog ne ñun ñu bari dañoo julli di wax Yàlla, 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 waaye est-ce que na ñun gëm nañ ko wala tamit ndax óolu nañ ko? Soo bu kenn toog nga ragal a wax just because of li nga am wala li sa mbokk di am. Man every time lii moo de nekk suma wax. Dama bugg a nit ñi mun a ñeme dëgga bi, ñu wax suñ njiit yi dëgga. Koo xam ne yow Lawyer Darboe nga jege, soo gisee loo xam ne correctut wax ko ko. NPP président Adama Barrow nga jege, nga gis lu baaxut wax ko ko. Te di nga wax lu nekk nag, supporter ñoom Halifa Sallah, PDOIS, man duma leen gis ci ay yu sew. Nit ñi saa yi ma ko waxee ñu ne ma PDOIS dañ si dee dugga, man I don't see it. Most of the time I see they argue with ñoom ñoo, especially Bukar ak Pata, ñoom they've always been like that. Ñoom dinañ ñëw di back and forth, di waxtaan, di wax lu nekk. And then UDP amoon na time ñoom they were, loolu lañ doon def. Man suma pa am naa ko ak ñoom, xuloo nañ, xeex nañ, but now if you see nu lifin bu gaay jël, I mean, it's true. Kan lañ nekk di saagati, kan lañ nekk di toppati, di def yuñ daan def, they've cut it down. I have seen it, you know, gis naa ko. Nga am léegi ñan ñoo xam ne ñi nga xam ne ñooy saaga di saagal Barrow mooy gaayam yi. Nga gis leen léegi si internet bi dañoo toog suba ba guddi di saaga. Ku mel ni ñi nga xam ne yàgg nañ si seen biir foofu, am na si ñoo xam ne ñoom saagatuñ si ñoom seen biir. Am na ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw ñu toog ñu wax issues and they go.
Waaye am na si ñoom ñoo xam ne ku mu dunk toll ñi soog a ñëw, ñoom they think ne for you to have a voice, for the president to be able to hear ne yow you are in, you know, on his side, danga war a saaga. See, that's the problem. Loolu is a big problem. Li ngeen di def mooy, wan li may wax président Adama Barrow ak NPP am bi mooy nit ñi nga xam ne ñoo leen di saagal, nañ leen stop. Nañ leen wax ne su ngeen saagee rek, what you're doing is you're doing this to our party. Suñ parti bi ngeen di yàqa, because parti bu ñuy saaga kenn du fa dem. Fii kenn gënu fee nekk kenn jeeg. Fii kenn gënu fee tedda kenn. Fii kenn namu fi dara. Soo ku bugg a toog ne yow nit ñi nga saaga, di tuumal nit ñi, di jaxase turi nit ñi, di fenal nit ñi, yow sa boppa ngay yàqa, because fii ku nekk xamante na. Xëy na dafa am yenn yoo xam ne, yenn level yoo xam ne ñun duñ fa àgga. Because man tam ku ma gis nag ma toog dem toog ne damaa xas nit, yow tamit nit ñi sax dañ maa xeeb sax. Waaye fii nii ku nekk life am, comme nit ñi ku nekk xam na ci dara, because Gambia ndaw, koo fi bokkalu daara, bokka ngeen study Adama, bokkoon ngeen koñ, cousin ngeen, bokka ngeen school, dem ngeen si place yi ebe bi fële Banjul, lekka ebe ak yooyu noonu, place yi Anti Ndeela bi Tobacco Road, lekka ngeen fa fufu. Soo nit ñi yëpp, ñun ñëpp ñun ñoo xamante. Fii koo fi xas rek amal na la paquet, moom tam mu tegal la ko. Soo kon yooyu dañ ko war a bàyyi xel, surtout jigéen ak jigéen buy xaste. Nga gis ñuy xaste, nga xool leen, nga dégg ñu wax la ñi lay ñan sax. Man some of them nag, to be honest with you, seen voice sax musuma koo dégga. I hear about them. Man suma parce que saagoon nañ ma, wax nañ ma lu nekk, waaye ba suma ba seen voice lu muy sound sax, I don't know it. Su ma leen gisee rek ñu ne ñooy saaga rek, I block them. Bugguma sax even déglu seen voice. Soo saaga moo dut yóbbu fen kenn. Ne ku nekk am na right mu dem support ku mu bugga. Maa ngi gis ñu ngi wax ne Fatima Payne moom lañ nekk di support. Fatima, ñun xamante nañ. Fatima, foog naa 98 bu ñu doon dem holiday Gambia, ñun ñoo àndoon, maa moom ñu dem Gambia holiday, bokka flight, ñu ànda holiday. Suñ first holiday boobu, xam nga time bi xale, ñun ñëpp a nga slim, sanse fële every day, sanse ba malaan sax. Benn day dañ ñu waxante, ma ne ko man dañ sanse ba soona tey, nañ oodu malaan. Mu ne ma ah, ma ne ko nañ oodu malaan dem club. Ñu dem tourist market, jënda malaan, oodoo ko, sol ko, boole koo topp dem ca time boobu noonu, dem si club ba, dem seeti. So I know her. I know that she's somebody boo xam ne moom she speaks her mind. Man ak moom, you know, we did not agree on a few things. Right now, so I don't even think we are friends on Facebook, because benn time toogoon na muy wax lu mu bugg a wax, and I think she was not happy with some of the things that I was saying. And out of respect for that, mu unfriend ma. And itam man itamit ma gis mu unfriend ma, man itamit ma ne kii, let me just take her out of my Facebook because we disagree and she did not want to hear what I was saying. She had a right, she has a right to unfriend me. If you don't want to hear lu nit di wax, am nga right unfriend ko. If you don't want to hear lu nit di wax, am nga right block ko. Gambia laa dee gis koo block ñuy yuuxu. Man ku ma fi block ñu dawa Fatou Camara block na ma, dama laa block. Man loolu nëbbu ma ko de. Ku ñëw suma wall ngay wax loo xam ne xaw ma ko, wala ñu saaga ma, nga daw fa dem di celebrate saaga bi, I take you out of my Facebook. I have a right to it. Fatu Network tamit, ku fa saaga, nga ñëw ñu interview benn politician wala kenn, nga dugga fa saaga ko ndey, I block you. Loolu man, I will not even apologize for that, because li xew mooy boo ñëwee foofu, you should be able to engage in a decent conversation. Politician bi li wax, go after him for that. Minister wax dara Fatu Network, nga ñëw nga saaga ko ndey, I block you. I don't even joke with that, because gis naa yoo xam ne bi dara xewee ñëw nañ foofu di wax ne kooku sa jëkkër kii, kii lay tëddal, kii la kii lay tëddal. I block that kind of thing, te I will not even apologize for that. So ku ngeen gis muy jooy Facebook ne maa ko block, gladly so. Wala su leen ko gisee rek, please commental leen ma fa ne leen Fatou wax na ko, mu ne she would do this any other day. So kon Fatima, man ak moom géej nañoo waxante. Dégg naa ne dem na UDP, mu ne léegi UDP la nekk, is her right. But does that mean ne nit war na koo saaga? No. But looy saaga nit sax? Man su ma déggee ne nit dem na UDP te suma parti laa koo seet, dinaa ko jéem a seet naka laa koy indee. Ni ma koy indee laay jéem a seet naka lay koy xëccee ma indi ko mu ñëw join ma. That's what I will try to work on, but not to go out ma koy saaga di ko creatal. Pour lan? Why would anybody do that? So I think jigéen ñi nañ leen respect suñ boppa. Fatima, one thing I know about her, comme li ma wax, 98 lañ xamante ñun, we did our holiday together, dem naa këram Angleterre, xam naa, meet naa family am, xam naa sister sami. One thing I know, she works very hard. She's somebody boo xam ne she's very independent. Lu mu am moo ko liggéeyal boppam, lu mu am moo ko defal boppam. Benn time sax ba ma ko ne solar laa bugg a jënd sax, mu ne ma maa ngi jaay solar. Loolu yëpp daf koo def pour sagal boppam, dimbale boppam. So kon soo gisee jigéen bu mel noonu, to bring a good woman down, ku mel noonu, it is not going to be easy. And why would anybody even attempt to bring somebody down? Loolu is the lowest anyone can go.
I think lu ñu war a def mooy support each other. Man, I feel so proud toog nga gis xale yi Fatu Network ñu ngi wax. Def dee def ba nga xam ne man nu ma dee feel, Yàlla rek moom moo ko xam, because soo gisee ñun ñu mun a ñëw fi ñu nekk nii ba ñuy toog di wax ak yéen, ñun itamit dafa am ñu ñu ko defal. George Christensen, 1994 bi coup bi amee, ma bugg a dem, ñu ne fekk time bu suma auntie nurse la, loolu la doon def, mu doon liggéey na very big hospital in London. Ñu wax ma, you know, pour ma def loolu. Am na su beneen family member yu bugg a pour ma nekk lawyer. Wante bi ma déggee July 22nd, time boobu announcement bi su jotee, everybody runs to the radio, ñëpp déglu, you know, ñoom Yaya Jammeh di wax. Soo ma ne man media laa bugg a def. Waaye suma yaay dafa call George Christensen, George Christensen mu ne naa dem. Ma dem, mu train ma, mu defal ma suma voice test yi, defal ma lu nekk, mu jël ma. Ma jógee foofu di def part time ak Baboucarr Gueye. Baboucarr Gueye, Citizen FM, su mu fekkee ne dew ma sa liggéey, dafa call suñ kër, mu call suma yaay, mu ne ko wax ko mu ñëw. Mu ne ko kii ni ma ko gisee dafa am na lifin ci lii, lii liggéeyam la, dina ko war a mun a def, forcé leen ko. Dañ ma daan call bi si suma biir kër, mu call suma yaay, mu ne ñu call ma, ma génn, ma dem report liggéey. Dama daan daw sax. Su ma dawee ñu call, ñu génne ma fa, ñu yóbbu ma, because dañ gis ne bugga naa loolu, ñu teg ma ci ba tey man ma mun a toog man tamit may seetaan ay xale di ñëw. Li ci different mooy ñun time bi ñu doon def media, time boobu ñun jànguñ ko, ñun dañ toogoon rek ñëw ñu jàngee ko nii. Waaye xale yi ñuy gis léegi, you know, I'm happy. Xale yi ñu ngi am seen bachelors. Maa ngi gis Sukay Gueye, mu am na bachelors am si media communications. Gis nañ kii xale bi nekk si show bi, Hadi Ndour, moom itamit def na BA am si media ak communication. So loolu good news la. Dafa nekk loo xam ne opportunity bi gars yi am, ñun amuñ ko woon. Ñun, we did not have that opportunity. So li des rek mooy ñu jéem a seet how we are going to put these things into good use. Naka la government bi di toogee reach out to xale yi. Xale yi ñoom ñooy future bi de. When it comes to communication, ñoom la. Soo seetee Président Trump fii, press secretary bi ñaata years la am? 31 years la am. Because ñooñu ñooy TikTok, ñooñu ñooy Twitter, ñooñu ñooy Instagram, ñooñu ñooy nekk Facebook, ñooñu ñooy binda mu correct, ñooñu ñooy ñoo xam ne mun nañ media te xam nañ ko. President Trump, press secretary bi, dama dee dem si bio, si Wikipedia di read about moom, and I feel so happy she's only 31. So façon yooyu, we also have young people like that. So li ñu war a def rek mooy encourage leen. Dan ñun mag yi saa yu nekk ñu ñëw toog di dominer lu nekk. You look at the Gambia government, that's what you see there. Li ngay gis rek mooy mag yi. Man waxuma ne mag yi buñ leen jël, mag baax na ci kër, waaye dafa am yéene yoo xam ne xale yi jàng nañ, xale yi am mun nañ. Jël leen xale yi ngeen dugal leen seen biir, ñu jàppale leen. Xale yi mun nañ wax, mun nañ làkk angale, civilized nañ, professional nañ. I mean, this is what we need. Dëkk bu nekk loolu ngay indi. You should be proud of your people. Nga jël xale yi nga dugal leen, nga liggéey ak ñoom. Waaye I guess in Gambia it is the other way round. It has to be mag yi. So loolu lu muy def mooy moo tax man, you know, I don't like to say this myself because I think I shouldn't be saying this. Waaye man, I feel proud ne at least maa ngi try lu ndaw loo xam ne maa ngi jox young people the opportunity, because that's all you can do. Nga create opportunity. Waaye yow boo demee bay xëccoo xale yi, loolu is a problem. Loolu da nga war a toog nga seet sa boppa, because yow di nga fa nekk, but now ñun suñu rôle moo dafa nekk pour indi guidance. Xale yi dañuy ñëw ñu ne ma, "Waaw, we look up to you," lii. Ma ne leen, "But yéen li ngeen def, yéen da ngeen ko jàng si school, ngeen dem ngeen am seen degree." Ma ne leen, "Man, I did not go that far." You know, ñun ñëpp ku nekk am na, kii am na experience, kii am na lii, but we should all work together. Ñu jéem a seet ñu ñuy indee loolu, ñu def ko together, ñu encourage xale yi. Because mënuñoo dem ba léegi ñun si suñ mid 40s yi, léegi ñu ñëw toog fii ñu ne dañuy lifinante xale yi. Su xale yi génnee, ñun ñu dugga, suñ paree ñu wax fii, ñu wax fële. Moo tax sometimes su ma nekkee live Fatu Network dugga si ay dama day génna, because léegi ñoom seen time la. Ñun lu ñuy mun a def rek mooy toog xalaat, ok, lii, how about we do this? How about léegi ñu defee ko nii? How about ñu def lii? Man, that's what I do. Def gaa ut xaalis bi tamit, ut xaalis, def all the contacts, def all the connections, dem si meeting si, binda email si, sign email si, make sure ne foofu is run properly. Many times people write to me, dañ am lii, dañ bëgg nga defal ñu lii, dañu share lii, dañu defal. I always tell them, man, anything you send to me dafaa yàgg, dafaa jël time, because I don't decide on those things. Dama def ubbi office, jël liggéey bi delegate ko. So if you need anything si Fatu Network foofu noonu, you go to the office. Lamin mu ngi fa, there are people there, you talk to them. But bringing stuff to me would not help, because man duma ci mën a def dara. You know, ñoom ñoo xam how they work their things out. When it comes to the adverts, jàngal naa ci suma doom bi, moom moo dee def adverts yi. Su ngeen gisee adverts yooyu Fatu Network yëpp, suma doom bi moo ko dee def. He's only 17. You know, at least moom tam dugal naa ko. Most of the time suma Instagram bi moom moo fay nekk, suma Facebook bi mooy binda, mooy lifi ni adverts yi. Foo leen gis advertisements moom la.
So this is all we can do. So lii rek la ñuy wax si ñoom itamit, na gars yi seet xale yi nga xam ne di doing great, because ñoom ñoo am the fresh ideas. Ñoom ñoo am fresh ideas, ñu jël leen liggéey ak ñoom. So jigéen yi saagante ay, is not worth it. Fatima dafa dëgër boppa. You know, I didn't talk to her for a long time. We didn't talk to each other for a long time. But one thing I know, duma ko mus a toogal di ko sedde lu bon ngir xaw ma ko ci moom. Te ku nekk li nga xam, loolu ngay wax. Ree rek la xam ak tooñante, pare sañ, ba pare wax lu ko neex nag. Lu ko neex la muy wax, lu ko neex la lay wax, du la nuba dara, du nuba nag dara. Life tubaab la bi ko yàgg na fa. Soo loolu la nag, génn si bugg a buzz, ñëw toog di saaga nit ñi, nga foog ne loolu mooy wàccee ñooñu éegal la. Loolu ku ko def, nit ñaa ngi la jàppee dof, because jeeg bu mut palaasam, kooku dafaa toog këram mu rakle. Su paree mu sangu ba set, jóg dugal li muy wax, mu wax ko, mu pare mu dem yoonam te du saaga kenn. Sa doom def, sa doom yaa ngi laa seetaan, sa raka yaa ngi laa seetaan, sa ñëpp a ngi laa seetaan, nga dugga ne defuloo dara internet lu dul man maay saagakati Barrow bi. Loolu nit ku nekk war na koo rus. Man nag maa ko wax, xam ngeen ne man dawuma coow. Su ngeen paree dem wax ko, waaye leen rek laa leen di wax, man dafa am ñu ma déglu ak ñu ma dul déglu de. Man dafa am ñoo xam ne soo taxawee ay 22 sax nga saaga ma suba ba midnight, man duma la déglu, parce que li tax mooy dama gis ne dafa waste suma time. So ñooñu noonu ñi ngeen dégg ne ñoo fay saaga ñooñu noonu yëpp, seen voice sa lu muy sound, wax naa leen ko, I don't even know it. So su ngeen paree ngeen génn dem def seen kabudu, ngeen dem saaga, seen affaire la, yéen la seen xol métti. Li Youssou Ndour wax la, mu ne soo génnee social media ngay saaga, mu ne yow yaa kontaanu, sa dundin neexu la. Mu ne parce que sa dundin bu la neexee doo toog di jóg suba ba guddi di saaga nit ñi. Man Adama Barrow du tax ma saaga kenn, Lawyer Ousainou Darboe du tax ma saaga kenn, Halifa Sallah du tax ma saaga kenn. Man duma saagal benn nit di man duma saagakati kenn. Man ñooñu liñ bugga loolu laa bugga, nekk ci jàmma, nga tedda am sa jàmma ba kenn jàmma la bugga, loolu laa bugga. Waaye yow soo buggee woon nit ñi ne yaa nekk suma kaw, man moom ku tuuti laa, man si suuf laa nekk, man saaga rek laa laa jàppal, bunti saaga. Ñooñu jàppala ne la yow amuloo fayda. Na ku nekk position boppam, placé boppam, amal sa boppam, nga xam ne fii daal moom da ku nekk uude nu mu la gisee noonu la laa owalee. Nañ leen respect suñ politiciens yi. I always say that. Nañ leen respect suñ politiciens yi, jarut ñu saaga leen. Mën nañoo disagree ak ñoom. We should not do that. Loolu is wrong. Nobody should come out nga jël politician di ko saaga. You can disagree with them. Gars yi wax nañ lii, nga génn si nga ne déedéet, man Lawyer Darboe li mu wax du nii. Ba pare loolu sax su ma waxee fi UDP moo wax si loolu, because xam naa ne ñu bari tamit bind nañ ma, même tey si suba sa jot naa message ñu ne Fatou, yow léegi doo dee criticize UDP. You know, you just don't criticize for the sake of I'm criticizing. Xam nga loolu tamit, we have to also be mindful of that. President Barrow toog na fii man up to 3 years waxuma. The reason why lu tax waxuma mooy because I thought ne we should be fair to him. Ñu jox ko opportunity, because when President Barrow came, he said, "Hey, I never even thought I would work for government. So you will excuse me, I don't know this job. I don't know it." Wax na ko. So, you know, for any reasonable person, ma ne let us give him chance. Nañ leen ko bàyyi ñu seet. So loolu moo taxoon waxuma. All along bi mu fi nekkee man waxuma dara, dama ko seetaan ba léegi bi ma amee issues si corruption yi ak tamit issues yi nga xam ne, you know, push nit ñi di wax ak ñeena ñuy saaga yeneen nit yi. I saw that and I know where that is coming from, because man dofuma, maa ngi si liggéey information. Démb laa check ñaata at laa nekk si media, ma gis 26 years. I was even embarrassed to live pour wax ko sax. Dama ne, you know, I was like, dama ne def two decades rek ma noppi, because 1994 to today. So I know su ma gisee luy xew dama dee mun a xam lii fu muy jógee, naka la demee ak naka la demee. So loolu man moo taxoon sa recently ma jóg. So talking about UDP, UDP ba léegi recently, I don't think they've been doing much. Lan la Lawyer Darboe wax? Ban interview la joxe? Lan la def? If there is anything loo xam ne gis naa ko si ñoom, I would always come out and criticize them and take my word for that. I can tell you that 110%. And I think even my friends at UDP know that, because I can see ne sometimes ñoom su ñuy deal ak man, they're like, I know ne kii xam naa ne dina jógati one day rek mu wax ñu dara. They know that. They know, and that is true. Su fekkee ne gis naa any day, any time, Lawyer Ousainou Darboe génn mu wax dara wala mu génn mu def dara, I will be out the next minute. I will condemn him su fekkee ne dama ko war a condemn, and I will comment him su fekkee dama ko war a comment. Waaye just because people are going after Adama Barrow, President Adama Barrow, doesn't mean ne danga war a dem after Barrow tey, suba nga dem after Darboe, gannaaw suba nga dem after Halifa Sallah. It doesn't work like that. I don't go after Mama Kandeh. Yàgg na I didn't go after him because gisuma anything loo xam ne moom la nekk di def loo xam ne warrant na ko. So su ko warrantut, you cannot say. President Adama Barrow, I went after him and I said the reasons why. You know, recently tamit yëfi ñaari kër gi, I even spoke to some people ñoo xam ne I think they are close to him, and I told them, I said I disagree, and you know, I don't know why the president should have two houses in 3 years, less than 4. You know, ma ne leen, I think that is wrong. Te su fekkee ne man maay président sax, su fekkee ne nit sax dañ ko ko bugg a may sax, wartu woon a nangu. Dafa waroon a bañ. Because dañ toog ñu gis ñaari kër. Ñaari kër gi jumaa tam mu ngi fa. Ñuy wax ci boobu foofu yëpp am na light. Ñuy wax ci loolu bitig tali yi ñu ngi fa. So loolu laay wax ne it is not right. Te man Adama Barrow, President Barrow, su ma toogee ak moom sax, I would tell him that. Dama ko ne, why are you, lu tax nga nangu lii? Because yow yaa ngi jël dëkk boo xam ne amul dara. Dëkk bi amul dara. Te yow, before nga ñëw, ñun gisoon nañ la. Ñun definitely, ñun ñëpp xam nañ ne you were not rich. Everybody knows that. I'm not saying ne amuloo añ. Out of respect for you, I will give you that. Xam naa ne musuma laa gis nga saraxtu si benn mbedda. Soo yaa ngi doon am sa añ, sa reer, sa ndekki. Waaye pour all of a sudden génn rek nii sampa ñaari kër yu mel noonu si diggante bu gàtta bi, loolu ku laa wax dëgg def laa wax ne la dafa gaaw. So loolu moo taxoon ma jóg. Lawyer Ousainou Darboe, fu ngeen ko gis mu sampa façon kër googu noonu, dëgg la, xëj na moom sax yàgg na si liggéeyam bi, lawyer la, you know, yàgg na ci liggéeyam bi, waaye su ma ko gisee woon dama ko wax. Benn time dama bëggoon a xam, ma dem office am fi mu nekk, atali la woon time boobu noonu. Ma dem fa, jigéen bi fa nekk, ma jaar fa, ma bugg a xam, parce que time boobu courant def daan off rek. Lawyer Ousainou Darboe mu ngi nekk foreign minister. Mooy time bi ma wax ne ñoom ñu ngi am courant, ñun amuñ. Ma dem foofu si kër, si place boobu, si atelier bi. Ma ne ko, yow de, xam naa ne yéen a ngi fine. Mu ne ma, ah, ma ne ko, yow yaa ngi dëkk next to the foreign minister. Balale ma su Fatu Network dooree rek, xaaral ma seet ngeen wax ma. Su ko defee ma génna. Ba dooruñ sax. Xaw ma su gaa yi dooree rek, please wax leen ma rek, su ko defee ma génna. So ma wax ko, ma dem foofu, ma ne jigéen bi ne, yéen moom du ngeen dee am blackout. Ma ne ko parce que you live right next to the foreign minister. Mu ne ma kii générateur sax amut ko fii de si kiram. Su light offee moom itamit noonu la fa dee toogee. Ma xam ko. Ma xam ne loolu am na, waaye bu fekkee ne bu time ñëwee woon pour criticize ko, many times génnoon naa, te loolu génnuma sax pour comment ko ko. Waaye xam naa ko, kooku def ma ko wax, mu ne ma kii générateur sax amu ko. You know, I thought ne dañ ñoo bàyyi si leen dem bi, ñoom ñu dem toog ñu nekk ci leneen. So lii moo tax President Barrow should always try to find out lu Gambia di daj. State House boobu soo fa nekkee courant fay na doo ko xam. Su courant fayee sa xefa xifi la, nii la, nii rek mu taalaa, doo xam. And ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yow dañ laa wax loo xam ne amut. I know these things because I worked there. Jammeh, nit ñi dañ daan ñëw toog wax ko wax yu rëy yoo xam ne du xam lu xew. Benn dee man Jammeh teg na ma, mu ne ma, Fatou, ñaata la Coke dee jar? Mu may laaj ñaata la bottle of Coke di jar. Man tamit Yàlla xam ne time boobu xaw ma ko. You know, xaw ma woon Coke. Mu laaj ma, mu ne affaire yi, dafa dégg tamit ne second hand moto yu bare nekk ci dëkk bi. Mu ne ma tam dafa dégg ne ñu ne léegi jën Sénégal fi ay yooyu noonu daal, daf dee dégg yéene yoo xam ne daf dee bëgg a wax beneen nit. So loolu moo tax man always dama dee encourage pour président nga mun a toog ak yeneen nit ñoo xam ne these are not the people around you. Talk to other people ñoo xam ne they mi opposition sax, listen to them. Wax leen, oo leen, nga laaj leen, ne leen, but how about A, B, C and D? They will get to give you an idea. Waaye I know ne li ma fa gis mooy li ma gisoon time Jammeh, dafa am yenn yoo xam ne dañ la dee indi rek def la ci digga bi, dugal la ci middle bi, ne la cib tëj fii, tëj fii, tëj fii, tëj fii, bàyyi la ci biir. Te loolu bu amee, yow itamit su nit ñi ñëwee génn express seen frustrations, you cannot be pissed with them because ñoom itamit liñ gis la, te xëj na yow gisuloo loolu. So loolu moo tax ku génn criticize ko, dañ ko dee wax ne gars yi dañ la mere parce que yow, you know, joxuloo leen liggéey wala dañ la mere, which is very cheap. But that is what they can tell him. So man, I would encourage him. Su fekkee ne moom mu ne dafa bëgg a second term, I think he needs to listen to his people. Mu déglu waa dëkk bi, mu meet ak opposition bi, mu xam li nga xam ne loolu moo nekk di xew si dëkk bi, mu xam ko ba pare tamit mu nekk fa pour Gambien yi. You have to do that. Foog nga nekk fa pour Gambien yi. We cannot vote for kenn koo xam ne kenn xamu ko, kenn gisu ko, bëggut a wax ak kenn. Balaa nga wax ak moom every 6 months lay génn mu def press conference. Nobody wants that. We want our leader. Loo bëgg a wax nga toog nga mun a am access. Soo amee lu la jaaxal tey nii, nga bind letter to the press secretary, nga ne ko dama bëgg a interview président. Ñëw ñu ne la ok, ban dee difin président ne dee bii nii, nga dem, nga jóg nga dem interview ko. So loolu la Gambien ni nama, loolu la Gambien ni war a am. So I think ne moom itamit ak government bi, they should see these things as loo xam ne nit ñi, people are not saying these things to criticize them, waaye nit yi dañ koy wax pour wax leen ne they should do the right thing. Loolu rek la. Ndax Halifa Sallah sax bu fi toogoon, bu ko defee noo xam ne du noonu, people will speak out. Nit ñi dañuy génn si ñu wax seen mind. So anybody ku lay support always, yéen ñi nekk si opposition bi, bàyyi leen ci xel, nañ nekk nit ñoo xam ne yéen seen agenda la ñuy xeex. Yéen li leen mun a teg ci ëllëg si biir, loolu la ñuy xeex. Bu mu nekk loo xam ne affaire yi saaga nit la, yàqa deri nit, loolu noonu is not worth it. Loolu du yóbbu benn dëkk kanam. Te fii nit ñi kenn mënatu leen a forcer de.
Wax naa leen ne sa doom sax léegi su ngeen buggee waxtaan, da ngeen a toog ngeen discuss, because àddina bi moo change ba nga xam ne du woon ni meloon ñun suñ time bi ñuy grow up. It's not like that anymore. Léegi dangaa toog yaa sa xale ngeen waxante. So àddina bi noonu la léegi. Nekkul ne waaw, kii suñ ko poussé wala kii suñ ko toroxalee. Dégg naa dañ ko ne woon soo tëjee yëpp nga dëgëral gars yi dañoo ñëw ñaan la. Loolu kenn du ko def, because ñun ñëpp gor lañ. Nobody will ever do that. Loolu du am as long as ñun tamit ñu ngi fii. Nobody will do that. Ñoom diaspora bi ñu ne ko ñoom banka yëpp dañoo ñëw ñaan suka. Nobody will do that. Kenn du def loolu. So it's good pour ni yëpp is about communication. Te nit ñi nañ ibbi seen options yi. Am ngeen yeneen politicians, am ngeen yeneen political parties. If you feel ne yow keneen ki nga bëgg ki mooy the right person for Gambia, support them, support leen, be there for them. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi bëgg a ubbi political party, ibbi leen. I mean, the more the merrier. It's open, but what makes more sense yenn saa yi mooy join existing political parties. Eventually, that's how it's going to be, because su dee dañoo dem ak draft constitution bii nii, suñu amee 50 plus 1 bi, da ngeen di dem ba ci digga ngeen def coalition. What that could do, dina leen def tamit ngeen relevant si seen dëkk bi. Xëy na maybe that could be the only way you will be able to have a say, because Afrique, Gambia dafa mel ni ñoom sa kabudu la ñuy am rek, ñeneen ñi ñëpp kenn du am say. But this is why it's important for a government to open up, because su government don't open up, dara ñëw nga ne ok, xaaral diaspora bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy eighth region bi, xaaral ñu seet coach, yéen seen xalaat lan la ci lii, ngeen involve leen. Moussa Dieng, ngeen lan ngeen xalaat ci lii? Banka yi lan ngeen xalaatoon ci lii? Ngeen involve nit yi. Xëj na ni ko noonu yéen a political party sa du am. But then léegi ku nekk dafa feel ne for me to be able to make a decision about my country, foog ma def party. Then soo defee party benn, soo winutee sax, you can do a coalition nga join until still you'll be able to. Man, sometimes I don't know how these African leaders think. Yenn saa yi def ma dee jaaxal naka la nit di ñëwee toog nga xañ sa boppa loo xam ne very simple things, loo xam ne you can make it work, nga liggéey ak nit yi nii yëpp, nga ibbi, nga communicate ak ñoom. And when we say that, we're saying like communicate la ñoom, def leen in the loop. Laajteel. I told the government, nit ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, doctors lañ, def leen ñoom ñëpp si benn page, defal benn database, ñii ñëpp doctors lañ, ñii ñëpp lii lañ, ñii ñëpp lële lañ, ñii ñooy ñii yi. Su ngeen amee any issue, binda leen si doctors yi: "Hello, ñun de tey issue bi moo am de, RVTH, Edward Francis." Get them involved. Na gaa yëg ne bokk nañ. Nga ne Edward Francis Small Teaching, lii moo xew foofu de, what do you guys think? Loolu rek. Then these Gambians who feel that they're also contributing something to country, engineers yi, def leen ci benn line. Works minister bi am something, ñu go back to that group, mu ne PS am bi demal throw ko up si groupe bi, nga laaj leen, they are Gambian people ñoo xam ne jàng nañ, ñu ngi engineers lañ, ñu ngi outside of Gambia. "Hello guys, what do you think? We have an issue here de, A, B, C and D, what can we do?" Then ku nekk throw ideas am yi, ñu def ko, and then you will not have 500 political parties, because now most of these people think that you have to form a political party nga mun a jege si biir, or nga dem nga join coalition, then nga nekk minister. Xool leen vice president bi, bi mu doon ñëw, whoever thought ne she was going to be vice president? But then she came, we all knew that there was no way she was going to win. Ñu ñëpp xam nañ ko. Waaye today, where is she? She's vice president. How did she get there? Fitam dafa dem mu takku ba dëgër, mu dem def lu muy def. Léegi mu ngi make decision. Nga seet ku mel ni Rohey Malick Lowe, moom itamit bi mu doon ñëw, nit ñaa ngi wax ne du win, mu takka fitam. Ana mu tey? Mu nga nele. So it looks like léegi yoon boobu la nit ñu bari di jël. So what this is going to do, we're going to see a lot of political parties ñuy ñëw. So the only solution to that mooy government pare pour ubbi seen am si, involve Gambian si, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Kiang Wuro Kang, ñi nekk Farato, ñi nekk Fatoto, ngeen ne leen lii suñ dëkk la, we all can work on it together. Su ngeen defee loolu, den na leen dimbale. And to also say something, because some of these things, this also gives me an opportunity to speak a little bit, because géej naa sax ñëw live. If Fatu Network is live, just let me know. So Mari bam formé parti bi, actually we don't know each other, but then we spoke, because am na ko ma call mu ne ma am na ko bëgg a form parti, dafa bëgg a wax ak yow, Mari la tudda. So I gave them an appointment, ma jox jigéen bi time, and then we spoke at bu time boobu jotee, I think it was after a week or something. Then we spoke, and then I listened to her, mu wax li mu bëgg a def. She has a right to form a political party if she wants, it's fine. But we never met. We spoke on the phone. Waaye the next minute ñu ne man maa nekk ci gannaawam. We don't even know each other's telephone number. But I guess this is Gambia for you. Anything lu xew foofu rek, most of the time is Fatou Camara behind it, and I don't even know some of the things that they talk about. Duma si dee am benn idea, xaw ma nit ñooñu, in most cases nit yooyu musuma leen a meet. Waaye anything lu am rek ñu ne man la, man la dee nekka, maa dee nekka behind everything, and accept naa ko. It comes with the territory, it comes with the job. Ñu ne man maa nekk ci gannaawam di ko support, ne ko go, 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 you can do this, you can do this.
But definitely no, we do not know each other. We spoke and I congratulated her, which I would do to any woman. Ëllëg si suba jigéen bu jóg fii, su fi Nancy Sakho jógee, maa ngi waxaat turam, ñu ne bu ma dee wax turam su ma def live. Su Nancy Sakho jógee tey mu génn mu ne moom dafa taxaw président, dinaa ko bind ma congratulate ko, ma ne ko best of luck, because bugga nañ jigéen ñi. Démb rek, the Mayors That Matter, xam ne seetaan ngeen ko CNN, they were talking to female mayors, ñu laaj leen what are some of the obstacles yu gaay am. Ñu ne soo nekkee jigéen nga nekk si leadership position, people doubt you. So ñoom they dealing with that, because every time dañ dee foog ne no, I don't think ne mun na ko handle. So su góor bi di put effort boo xam ne is like 10%, jigéen bi dafa am put def 40 to be able to prove to them ne you can do something. But one thing I know, the future of Gambia, ah, jigéen la. That I know and that I can tell you, because the type of women I see, jigéen ñi nga xam ne ñoom laa gis ci social media bi, jigéen ñi nga xam ne ñoom laa gis ñu graduate, jigéen ñi nga xam ne ñoom laa gis ñuy binda te bokkuñ si ñuy saaga suba ba guddi, I believe ne, te I am telling you this, mun ngeen koo denca, future Gambia jigéen la. I see that. I don't know when that is going to be. I'm not saying it's going to be 2021. I'm not saying it's going to be in 2026, but I know for sure ne future Gambia bi jigéen la. Jigéen la muy nekk, because soo seetee jigéen ñi, seetal what women are doing. Seetal lu jigéen ñi, ndax si naako yi la, ndax si kër yi la, ndax si office yi la, ndax si school yi la, nga seet li jigéen ñi di def. Xale yi, talent biñ am. I don't know ndax the way I see Facebook, that's how you see it. Nga gis ñu mel ni Maam Malen, fi noonu la tudda, yaa Malen o Maam Malen. I see her on Facebook. I think I met her once. Nga seet xale yu mel noonu, nga seet xale yu mel ni laal ñoom Lala Touré, ñoom kay gaya ñu ngi nii graduate nañ. Nga xool xale yu mel ni ñoom Hadi, suma xale bi. Nga xool xale yi ñima Sata Camara, UTG. You look at all those women. Nga wax ma ne ma nga gis ñu mel ni ñoom ski, ñoom Siga Jaañ, ñoom Lamdo, nit ñu bari, jigéen ñu bari. And you want to tell me ne Gambia amul jigéen yoo xam ne they can run that country and make it a better place? Of course bari na fa, because góor yi su ñëwee ñoom ñu bari yëfi corruption moo dee nekk problème bi. Corruption, ku nekk bëgg nga am jabar fii, am jànqa file, am doom fii, am doom file, yooyu yëpp ñaa leen war a dundal, bunta yooyu yëpp yaa ngi ko war a fata. So loolu yëpp, you know, loolu moo ci nekk. So eventually jigéen ñi la. Te lu ma wax jigéen ñi, don't shy away from doing what you want to do. If you feel like you want to form a political party, go ahead and do it. Su fekkee ne you cannot agree with ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, for instance, ñi nga xam ne ñoom ñoo am political party yu mag yi, xëy na mun ngeen a njëkk a dem laaj leen ne da ngeen bëgg a join ak ñoom ngeen liggéey. Su fekkee agree wu leen, you have a right to form your own political party. There is nothing wrong with that. We all have a right to do what we want to do. And that's what I was talking about when I talked about the LGBT issue. If somebody said, "This is who I want to be," why should I deny them being who they want to be? I would not deny nobody for being who you want to be, as long as it's not my body that li nga fay yóbbu, yóbbuwuloo suma yaram foofu, sa bos ngay yóbbu. So I think we should be tolerant. Let's be tolerant. Ñu xam ne ñu am dat lii pour nit ñi, képp képp koo xam ne lu mu bugg a nekk rek, you know, as long as demuñ taxaw si jumaa yi, si jàkka yi, ne dañuy ñëw sëy si suñ dëkk bi, you know, and let them live their life. I think that's what is important, because yéenay sa axala mun loo dugg ci life yi nit nga nekk all over life am bi, ne du moom, yow li nga nekk la war a nekk, yow li nga nekk xëj na bëgg ko. And some of these men, I will say this again because gis naa ne ñeneen ñëw nañ ñu fi nekkutoon. Some of these men, man, the fear li tax gars yi di ragal nit ñi nekk nit ci LGBT yi def ma jaaxal. Man, I think that they have something in their mind ne they may wake up one day and be this. Man, that's what I think, because man mënuma understand lu tax yow ku straight nga, lu tax nga war a worry so much about lu keneen nekka. Mënuma understand loolu. Man dama foog ne fear bi la ne, hey, su li xewee mbaa duñ ko nekka. Maybe they're unsure about themselves. That's what I think sometimes. And you know, I'm just thinking loud, because léegi fu mu nekk wax neexut. Boo waxee, the next minute dañoo kot fi nga bugga yóbbu, dem jël sa tur bi yëpp yóbbu ko fu nekk, which I'm not worried about anyway, because I believe for man, I don't think there's anything lu ma déggaat lu ma musta déggaat. Everything's been said ak yooyu, but it doesn't do anything. You know, when they do all of that, I still have the same people who love me. They're always there. Nit ñi nga xam ne ñooy ñëw, they will come, so it doesn't stop anything. So I guess loolu la criticism, the government should be able to take it in good faith. President Adama Barrow should be able to take criticism, because before mu ñëw, nobody was criticizing him. Before mu ñëw, mu nekkoon Majum, kenn du ko doon wax dara. Nobody was saying anything to him. But now we will. When we wake up, we don't have water, we would say the government. When Gambians wake up and there is not enough money, the economy is bad, they would point to the government. When Gambians wake up in the morning, ñu gis ne am na loo xam ne something is not going right, they will point fingers to the government. That comes with the job, that comes with the responsibility.
One thing that ñun luñ oo mooy, as good citizens of that country, contribute si suñ dëkk bi, seet what we're going to do pour dëkk bi dem ci kanam. Loolu ñun la. When we wake up in the morning, think about what you can do for your country. Loolu tamit is on us, for us to be able to, you know, to do those things and also to have respect for authority, respect the laws of the country. Yooyu mooy yi nga xam ne ñor nañu. Waaye su ngeen fa toogee moom, expect leen ne nañ ñëw seen kaw. Loolu du musa ñàkka, ndax Darboe fa toog, ndax Halifa Sallah fa toog, ndax Mama Kandeh fa toog, loolu du musa stop si àddina. If you look at what they do to Trump, you go to his Twitter, you go to TikTok, danga dee jaaxle sax ne lii African president buñ ko def moom, xam naa na la tëj si saa si, dinañ dem ne ko kii buggu la. So to criticize someone doesn't mean that you hate them, but it's just you speaking your mind. And this is, as human beings, this is what we should do. We should all be free to speak our mind, no matter what. We should be able to speak our mind. So I think it's important ñun ñëpp ñu xam loolu. So I guess wax naa lu bari, wax naa lu yàgga. Mbaa naka seen nu liy tudda sa coronavirus weight bi, mbaa yéen a ngi koy génnee? Man, I actually gain a whole lot, waaye si suma upper body bi. And try naa léegi dama bàyyi everything comme li ma leen ko bindalee the last time. I'm not on carbs for 5 days now. Lekkuma maalo, lekkuma benn sukur, lekkuma benn mbuuru, lekkuma dara dara. Actually, li ma dee lekka mooy suba bu jot benn apple and a handful of almonds. Loolu laa dee lekka, and then lekka broccoli lu bari. Jën lekka naa ko fa, I think twice si 5 days bi. That's all I do. And leena laa xam, because xam nga lekka si mind bi la. Man foogoon naa ne soo lekkut duuraŋo, duuraŋo, duuraŋ, dimaa subu duuraŋo, soo ko lekkutoon doo suur. That's what I was thinking. Foog nga lekka domodaa, nga lekka ko nga giix. And then I realized ne almond bi ma lekka ni handful bi ak benn apple bi, dama dee still giix te suma biir bi daf dee fees. So loolu tamit try leen, su ngeen ko defutee ngeen def seen wàññi tuuti. Wàññi naa 5 days yi, su ma leen waxee lu ma lose sax du ngeen ko gëm, waaye su time boobu jotee tamit I will put that out there. Su ko defee ñeneen nit yi, maybe that could motivate them. Waaye loolu la woon. Fu mu nekk nii ñu ñëw bàyyi leen, because Fatu Network foog naa ne any minute from now, dañ ma ne woon boori 5 la ñuy dem on Facebook pour suñ lii bi, pour news review bi. But just one more thing tamit, maa ngi def benn statistics laa doon seet si affaire Fatu Show, Fatu Network bi. Dama duggoon si internet bi doon follow di seet lan moo xew, who are the people who watch Fatu Network ak where are these people. So su ngeen ko bàyyi xel, time Yaya Jammeh, a lot of people who were watching us in the diaspora was people in the diaspora. Actually was America was always number one, ñu dee gën a seetaan, and then you have the UK, nga am ñoom Italy, Germany, Scandinavia. I can't remember the order exactly, but now I have seen ne majority of people ñoo xam ne ñooñu dee seetaan top, ñi nga xam ne mooy top is from Gambia. Dañ ko seet, gis nañ ko te publish nañ ko Fatu Network, gis nañ ne ñu dee gën a seetaan, ñoom ñëpp Gambia lañ nekk. And foog naa second country bi Italy la. Italy moo nekk second country bi, and then you have UK, Germany, then America léegi dafa wàcc. America léegi moo nekk si looyi ñi nga xam ne ñooñu dee follow. Waaye ñi ñu dee gën a follow, ñuy seetaan suñ vidéo yi, di seet everything that we're doing, they are in the Gambia. So the reason lu tax ma indi lii up, there's a lot of times bi ma gisee politicians yi dañ dee wax ne, ah, ñii bu leen woori, diaspora bi kenn faale wu leen, social media kenn faale wu leen. But I want them to know ne the crowd is now on social media. Foofu la nit ñi dee ñëw, te the number one, the top country that follows everything that we're doing is Gambia. It's there, bind naa ko according to li ñu Facebook jox, te xam naa ne ñoom xamuñ ma sax bañ ñoo fenal, xamuñ président Adama Barrow, xamuñ honest Sekou Seydi Ly. So ñooñu duñ ñu fenal. So ñu gis ne tamit ñeneen ñi nga xam ne ma seet lii, su ko defee ma mun a wax mu correct, because, you know, ma wax loo xam ne damay fàtte. Ok, so yes, so si dëkk yi Gambia moo nekk number one ñi ñu dee gën a follow si online bi, den nga am Italy, den nga am United Kingdom, den nga am Germany, den nga am United States. So lii lum lay woon mooy baax na trop pour ñi nga xam ne politiciens yi si election bi dinañ xam ne si soo waxee si diaspora bi tam ñi fa nekka, ñi dee follow bu baax Gambian issues Italy lañ nekka. So soo génnee Gambia, ñi nga xam ne fi Gambian issue ñor na leen, ñu koy follow fu nekk Gambian yi la. And that's a good thing because now Gambians are paying attention to Gambian issues. And then the second country ñi nga xam ne mooy ñu fu mu dee amee mooy Italy, because Italy tam we have a lot of Gambians ñoo xam ne ñu ngi Italy, ñi fa nekka, so ñoom itamit dañ dee follow lu bari. And then the third country is the United Kingdom. United Kingdom tamit nit ñu bari ñu ngi fa ñoo xam ne dañ dee follow. And then you have Germany.
Germany tamit, ñoom itamit, and then, you know, nga am America, ñi nga xam ne ñoo dul follow lu bari. Dañ dee follow sax, waaye ñoom wàcce nañ because ñoom ñoo doon nekk number one. And then soo seetee age bi nga xam ne ñoom ñoo dee nekk si social media bi du ñu follow ñun Fatu Network, it's 25 to 34 years old yi, ñi nga xam ne ñu ngi between 25 years to 35 years old. Ñoom, like, seen life bi yëpp ñoom ñu ngi social media, 25 to 35 years old. And then nga am su passé ñoom, then it is 18 to 24 years old, 18 to 24. And these are ñoo xam ne ñoom ñooy decide yëfi voting, yëfi kanay win, age bracket bii la. Maa ngi la wax ne la the highest ñi nga xam ne ñooñu dee follow, ñoo dee nekk si social media bi, they are between 25 to 34 years old, ñoom la. And then ñoom they are followed by ñi nekk 18 to 24, 18 to 24 years, ñoom itamit. Then nga am 45 to 54 years old, ñoom itamit ñu ngi fa, waaye xale yi ñoo leen fa ëppa. So which means ne su politician yi jógee lii nii yëpp dinañ ko seet. Soo seetee si statistics yi, di nga gis ne young people, they are very, very interested in social media. So dina nekk a very good campaign tool. I'm not marketing de, waaye I'm just trying to give you all a hint, a tips, su ko defee ngeen xam fan la xale yi nekk. Xale yi daal, su ngeen leen soxlee, 25 to 34 years, 18 to 24 years, ñoom ñëpp ñu ngi online. Ñooñu yëpp ñu ngi online, and nga xam ne Gambia ñoo dee gën a follow tamit. So loolu yëpp, I think these are all good things for politicians, pour gars yi xam ko. Su ko defee su gars yi pare, waaye ndax ñun sax dañ dee def yooyu. Ba pare leena tam lu ñu dee mistake rek mooy diaspora bi important. One thing I want to say mooy the people ñi nga xam ne ñoo nekk Gambia, ñu nekk Kiang, mennu be Kiang wuro kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be Kiang tankulaari ɲolu to, itolu le la moolu be diaspora to. So it is important to know ne the diaspora is also very important in elections, parce que the people who are going to be voting for you, that is in case if those in the diaspora are not ready to come back home, xamal ne seen nit ñi la. Because these are the people who send money. They take care of them, they feed them. Ñoo leen di defal everything. So don't count the diaspora out. Foog naa loolu tamit war ngeen koo xam. It's important because time yi 2016, gis ngeen naka la boys yi nekk Italy ak boys yi nekk Germany, naka lañ contribute woon by, you know, putting in money and calling their family members to say, votal leen kii, votal leen coalition bi. They did that. So ñoom itamit they still have a say in our elections and how our country is run. So loolu la woon. I don't want to be here and bore you all. I think I've said everything that I want to say. The show will be off, but if there's anything that I want to talk about, I'll always not hesitate to come out here and talk to you all about it. And you tamit, yéen tamit, I want you all to do the same. Feel free to talk about anything you want to talk about. Do not be worried that somebody insulted you, cursed you out because they think you hate someone. Don't worry about it. At the end of the day, what matters is your conscience. Loolu moo matter ak yow ban façon nit nga, bu la nit yi xamee, you have nothing to prove to anybody. So let us continue to speak our minds. Like Gambians, we owe that to our country to be able to speak up about issues that we think are not right. We have a stake in how our country is being run. If we feel that there's corruption and we have evidence, let's take it out. You know, let's show it to people. If we feel ne Adama Barrow is not doing a great job because fii ak fii ak fële, xam leen ne there are other politicians ñoo xam ne you can make a choice. You know, if you feel ne yeneen politician boo leen toppa, they're not doing a good thing, always switch and go to the next politician boo xam ne yow kooku nga foog ne moom nga óolu. Jigéen ñi nañ leen jox opportunity, jigéen ñi bugg a génn, génn leen. Jigéen soo génnee leen rek lañ lay saaga, it's very easy. Dégg naa yooyu ba soona. Jigéen, if you are, I'm not sure I'm successful, so I'm not gonna say me, but I'm talking about jigéen yu successful yi. So jigéen yu successful yi, luñ la dee saaga rek mooy duma nga, dangaa nekk duma, nga nekk fenkat, nga nekk caga. So ñetta yi nga dee nekk. So loolu moom dafa yàgga. If you are a woman, nga independent, you have your own mind, doo jëlal kenn, doo dogo dogo kenn, doo ñaan kenn dara, doo saagal nit kenn. So what they tell you is ñetti affaire: duulkat la, lifin la, caga la, ak duma la. Loolu moom danga ko dee dégga. So loolu man I like those things. Su ma ko déggee sax dama dee kontaan suma affaire. So it's fine, but then where at the end of it all, then they will check, ñu gis ne yow te fenkat la, waaye di la, waaye man duy wax a man de, du may call de, duy ama man benn affaire. So kon, I mean, loolu bu mu metti kenn, because loolu are just some of the things that they would say to try to tarnish people. So jigéen bu génn si, go ahead, and women, let us support each other. Ku ko mun a def, supportal jigéen ñi. Soo ko munut nag, nga bàyyi den muy loolu daal. Waaye anyway, xam nga, bàyyi leen, def leen seen exercise yi. Man 5 days rek, gis ngeen yépp, lose naa lu bari de si 5 days yépp laa bàyyi.
Maa ngi nii xiifaat fu mu nekk nii, maa ngi dem uti apple waat, yeeyaat apple, te man apple rek laa bañoon. Fu mu ne every day dinaa lekk ñetti apple. Soona naa. Okay guys, thank you so much, so much. I really appreciate your time, and I'm not sure if I should delete this or just let it go. I think I'll just let it be. I don't know. Thank you guys.